Procureur général di wuyoo ci turu Mbacke Fall. Moom la ñu tab bu bees, door na liggéey bi. Soppi nañu nag CREI gi nga xam ni moo fi nekkoon. Incha Allah am na ay éléments yu toll ci 20 ak lu teg yoo xam ne ñoo fas yéene jublu ci liggéey bi nga xam ne nee nañu ñooñ dañoo war a saytu alalu Sénégal bi ñu jël. Ñu déglu procureur général Mbacke Fall te dellusiwaat.
Aux croyants, le Coran nous dit: إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Si un pervers, littéralement, vous apporte une nouvelle, vérifiez bien clair, de crainte que par inadvertance vous ne portiez atteinte à des gens et que vous le regrettiez par la suite. Ce principe des précautions est de portée universelle. Et au-delà même du pervers cité, c'est tous les systèmes de renseignement censés éclairer l'autorité dans sa prise de décision contre une personne. S'adressant
Voilà, mi ngi noonu. Kooku mooy Mbacke Fall. Assane am na fii nag ñuy sàkku naan Assane Mesere nañ ko pikir.
Pikir kan? Loolu de kenn sakku.
Assane buñ ko pikiree bu ñëwee fii di
De kenn sakku.
Loolu caaxaan commandé.
Non, non, gars yi sakkuñ ko.
Kon de Assane boo ko joxee kàddu gi.
Assane.
30 minutes lay jël, 30 minutes.
Assane de damay ragal mu indi fi pikiir yi ñu njëkk koo pikiir. Nee nañ ki njëkk ki créé guillotine moom lañ ci njëkk a loolu. Guillotine mooy bi ñuy teg sa bopp bi nii rek, affaire bi ñëw rek dagg bopp bi. Waaw, moom moo ko créé, inventé ba noppi, te moom lañ ci njëkk a àtte.
Allahu akbar.
Dagg ci bopp bi.
Kon pikiir bi ñëwee ñu essayé ko saa.
Assane mii tamit fexe ba indi fi pikiir yi, bis bu ñëw ko duut.
Non, non, non.
Aywa.
Mu way jóogu faaba.
Ki ñu la tegal léegi mooy procureur général Serigne Mbacke Fall. Soppi nañu nag CREI gi fi nekkoon doon topp ñi nga xam ni ñoo doon topp ñu jëloon alalu Sénégal gi. Te Macky Sall après moom bi mu ñëwee, képp ku ànd ak moom mu bala nga dem sa yoon daal. Procureur général xamal nañu liggéey bi ni muy dooree. Incha Allah du am benn dossier bu ñu monté, du nekk cour des nu ñu koy waxatee sax, reddition des comptes lay doon, waaye du nekk après règlement de compte. Leeral na loolu.
Ah waa, baax na. Léegi kay, léegi dañuy ubbi suñu bët di xool ba xam la woon fa woon wala du la woon fa woon. Ginnaaw président Macky Sall bi mu ñëwee dafa taxawal lee foo mën a nekk muy nañ jël andil ma, boo egsee ni ko ànd na ma ak yow, mun na demal sa yoon. Léegi ñii nee nañ duñ def loolu, nañ xool ba xam danañ def loolu wala duñ def loolu, ndax dañ ñoo dig. Léegi nag buñ ñu diggee ñoom, buñ commencé ñun ñu ubbi suñu bët xool, dinañ xam ba xam ñii ak ñee am na wuute wala amutug wuute. Ndax mbirum yoon la te ñuñ war a woolu si yoon la, te it seen moroom yi politicien lañ, ay politiciens lañ, mais yoon moo leen di diglu. Léegi nag yoon woowu si doxalin wi danañ xam ba xam lii politique am na ci wala politique amu ci. Mais fi ne nii mënaguñ leen a garanti li ngeen wax kat ànd nañ ci wala li ngeen wax noonu wala dañuy ubbi suñu bët di xool ba xam li ñu wax noonu lay demee wala du demee noonu yi, waaw. Hélas.
Hélas.
Joxe hélas la.
Waaw, yow yaa ngi nekkoon ci ubbi kii bi, yow dugg ko ci biir sujet bi de.
Sujet bi jeexut.
Ah.
Dama ne waaw, ñu ngi leen di xool ba xam, ubbi suñu bët di xool ba xam li ñu wax dinañ ko def wala.
Waaw, léegi ginnaaw président communiqué na, premier ministre communiqué na, procureur général communiqué na.
Waaw.
Waaw, loolu jàngat foofu kay xanaa di jàngat bi mooy Te bi nga xëyee gis nga ay liste ci mbedd.
léegi kay ñoom ñëpp wax nañ ñu. Xam nga man président Macky
Te yow démb bi da nga maa yot benn ndéggat, ma déglu ko, ñu naan président de weeru na ndax la mu yan woon yóbbu ko ca wàll yoon muy ñit ñi Xam nga jox nga ko démb, ñu ne ñu revue de presse ko.
Waaw. Waaw, wax nga dëgg,
Journal Madiambal Diagne bi daan ni bañ demee nee nañ ko ñi defuñu dara.
Gëstu nañ waaye gisuñu dara.
Set nañ wecc.
Waaw.
Xam nga loolu jox nga ma ko dem ku ko revue de presse.
Waaw, démb lañ ko revue de presse. Tey nga ne ñu ngi koy doog a taxawal.
Waaw.
Taxawal nañ.
Waaw, man ko moo tax man
Te ñi ko taxawal moom gaaw gaaw nañu liggéey nañ ba gisuñu dara.
Waaw.
Mais kii nag moom lu mu yore?
Kan?
Procureur sëñ Bassirou Gueye yorutoon lii.
Basir maa nga fële di. Nag of nag of nag.
Ah.
Assane, micro bi yow sëñ Basir loo ci dugale.
Damaa xam li nga ko laaj bu bëgg baa orienté, bëgg naa kii ma bëgg baa dugalaale.
Wax dëgg Yàlla loolu ba
jaaxal. Faale Assane, du ma la faale parce que.
Bu ko faale.
Parce que kii daf laa laaj.
Waaw.
Ci point yow nga bëgg a génn ci point bi di orienté di ko yóbbu feneen.
Waaw, moom lu mu bokk ak moom kumbe bi sax.
Quand même. Waaw, loolu sama yoon newu ci ne li ngay kii noonu de man ngay jéem a.
Saraxe.
Du ma fa dugg.
Assane, ñëwal.
Pare naa ko joxe hélas.
Loo pare?
Jàng.
Ah.
Jàngat naa kay, pare naa ci jox ko.
Pare nga ci.
Dalaa ndengeeñ fenn ñëwoo moo tax.
Du ma ñëw.
Waaw. Yow Assane dafay partager ak yow sa plateau.
Waaw.
Da nga koy laaj mu lay laaj. Léegi bu tagee boo ko bëggee insister mu laaj la. Nga tontu ko. Ngeen nekk ci beneen débat boo xamante ni bi créé woo ko woon. Léegi bii débat la, maanaam plateau bi.
Waaw, defoon nañ ko daal ci pikir, def nga ma ko léegi. Ñu ñekkee ca mbënd ma nga ñëw wiiri ji dem ca pikir ya.
Non non, boobu dama doon fàttali rek. Kaka dama fàttali, xam nga Assane fi mu jaar noonu. Moo tax ma ne Assane day toogaale, maanaam muur muur yi dañ koy expliquer waale ay affaire. Léegi Assane da koy toogaale yu ci bari.
Waaw, yoo xam
moo tax pareen saay boo ñëwee mu joxe, xam naa bon, comme idée yi nga xamante ni moom la joxe sànq ci wàllu kii bi.
Moom la wax Ci ndox mi quoi.
Xam nga wax na la ne la moo am fépp.
Waaw.
Te am na ci ay dëkk yoo xamante ni bi am na.
D'accord.
Yooyu lay indiwaat.
Ñu ngi nuyu Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Baara. Serigne Saliou ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm, Mbacke Balla. Xam naa ne incha Allah rek, waaw, tabarkàlla tabarkàlla, Mbacke Balla, jërëjëf. Asa Alaaji, kon ñoo ko bokk déggandoo, Serigne Mbacke Fall wax na comme moom laa wax Assane, ma ne comme procureur wax na. Dama jum boog, président wax na, premier ministre wax na. Kon defe naa ne su procureur waxee nag, yaakaar naa liggéey bi door na.
Waaw, Serigne Mbacke Fall ñu ngi koy nuyu, moom buuram la quoi. Yoo déggee Serigne Mbacke Fall sax, grand Fall laa ko tegoon quoi, Fall Aragon, macha Allah.
Sama sëriñ la.
Fall. Nekkoon Walfadjri. Grand Fall. Xam moom Serigne Mbacke Fall la tudd.
Sëriñ Mbacke.
Waaw, mook procureur ñoo bokki, xam naa ay mbokk lañ. Macha Allah. Xam nga procureur sooy bu li mu def. Tey jii man de bu ma jàppoon ni sama mbokk bokkoon na ci nguur gële génn, Ma jàpp ni sama mbokk de mii de ku jub la. Tey ma war a nekk ci place am, déglu procureur mu wax, sama xel day dal bu dee jàpp naa ni sama mbokk ku jub la. Parce que procureur daf ne xibaar fu mu mën a jóge, information yu ngeen mën a am, na ngeen ko saytu. Ci la jël aaya boobu wax ko. Muy in jaakum.
Faasixun bi naba'in fatabayyanu.
Voilà, balaa may maam.
Ah, tudd na ko.
Waaw, moom la wax, moom la démarré.
Waaw, bi muy kii daf
Yaa ngi dégg, mu ne ak fu xibaar bi mën a jóge, na nga ko saytu balaa ngay wax dara nit ki ak di loolu, na nga gëstu ba am lu la leer ci yëf nga soog a loolu. Parce que mën ngaa xëy rek bind wax yàq deru nit ki ba pare di soog a xam ni yëf yi demeewut noonu. Kon nga xam ni li muy wax ak li muy def, lim ci njëkk a jiital mooy sunu borom. Comprendre nga? Kon xel war na dal ci képp ku jàpp ni sa mbokk ku jub la. Procureur bi wax lii bu wuute naag procureur yi ñu daan dégg ñu ñëw toog yor ay dossier niñ daan waxee.
Waaw, dëgg la.
Kii de bi ñu ko déggee mu wax, man wax dëgg fa Yàlla, ñu ne ah, kii ñu tànn de, kàddu yii mu yëkkati war naa dalal xelu képp koo xam ni jàpp nga ni sa mbokk du sàcc, waaye war naa tiitalit képp koo xam ni jàpp nga ni sa mbokk am sàcc la, sa fit mi ngi tëf tëf.
Waaw. Li mu yor nii moo waru ko moom, moo ko dëgg de.
Parce que di nga xam ni ñii kafuñu.
Kon ku ci am mbokk war nga koo woo yedd ko.
Waaw, képp ku tiit ci sa mbokk kay, booy ba nga xam ne dafa moom ci boppam boo ko enquêté jàpp na ni mbokk mi sàcc la.
Ku sa mbokk set nag moom.
Parce que nii procureur waxee moom, ah, képp koo xam ne jàpp nga ni sa mbokk ku jub la, wallaahi doo tiit.
Ndax dañ ciy sédd Yàlla.
Waaw, man de tey bu ñu ñëwoon ne ma Souhaïbou Diop mii de bokk na ci ñu nu tuumaal, ma dégg procureur bii mu wax, sama xel dina dal.
Waaw.
Parce que jàpp naa ni Sàccoo.
Lépp day set. Waaw.
Waaw.
Te nga xam duñ ko jaay doole.
Comprendre nga. Te tamit gis naa ni duñ
Mais ñoom bu sàccee nu ñu leen di jàppee? Bu ñu téye nan lañ leen mën a
la jaay doole. Gis naa ni fee yëf ya jëm dana lool, même bu fekkoon ne ay nit a ngi taxaw di la tuumaal, mu ñëw procureur waxee ci nii, daa ne ah, sama xel dal la.
Est-ce que lépp mën nañ si am preuve?
Ma ne liste bi gis naa ci ñoo xam ne sax du ñu woon ay politiciens yu ñu jox ndombal
Xam nga ay am preuve ak yooyu moo tax mu ne la. Déggoo mu ne la ak xibaar bi fu mu mën a jóge.
Fu mu mën a jóge, waaw.
Ak ku la ko mën di jox moom kañ li wax lu leer fu xibaar bi mën a jóge. Am na xibaar yoo xamante bi ay nit daawuñu ko saytu. Bu jógee fee rek dañuy exécuter ordre la.
Am na ay
Nee na xibaar fu mu mën a jóge saytu leen ko. Loolu la wax.
Waaw si.
Ñu ko saytu.
Waaw.
Mais liste bi ma gis de moom bu dee liste bu wér la, gis naa ci ñoo xam duñu ay politiciens.
Def ay enquête. Waaw.
Ci gars yi lañ nekkoon di leen défendre rek.
Waaw, mën naa am peut-être leneen leen ci dugal. Xam nga fi mu toll nii moom kenn xamut. Waaw, kenn xamut. Fu ne mën nañu ci dugal parce que mën na am yeneen yoo xamante ni bi laalewut.
Est-ce que Est-ce que fii Kazu Rajab nag xaj
Xam nga tey jii Assane mii mën naa am sax mun dugg ci liste bi parce que mën na am ñu gis ab turam ci benn kër wala benn hôtel.
dara xaj na.
Moom mi.
Ak yenn kii ak yenn dossier lu ne mën na cee dugal keneen quoi.
Waaw.
Koo xamante ni kii lan moo
Waaw, xam naa.
Mën na see dugal sax ku
lan moo la linkeeg nit ki nekkul ni pareen saay kii, mais pareen saay ay enquête mën na dem ba linké nit ak nit.
Waaw, gars yi ni ñu demee ba xool ab meurtre.
Yooyu de
Ñu xool téléphone yi ñu doon jokkoo ak ñoom la fa kii.
Voilà. Waaw, léegi fi mu toll nii Waaw, fi mu toll nii tey yëf yi, xam nga tey nit ñi dañuy muuroo ay kii.
Ki xam loolu mën naa xam lu raw loolu.
Waaw.
Dañuy muuroo lenn ñu xam leen ci loolu rek. Daan ne ay kii de yoonam waru cee nekk ci mbirum ndàngam dong la ki fekk ne ba mu duggee ci mbirum ndàngam dafa am yeneen bunt yu muy nëbb yi, dafa am na yeneen relation, am na yeneen i mbir yoo xamante ni koy
Topp nit ba pare te gis nga ni bi nga saytoo téléphone am.
Waaw.
Bis bi dina ci jokk ak son bu 10 fois.
Waaw.
Te yaa ngi koy topp, war ngaa xam kii lu muy doyee son Nga gis ni son bu politiqueul, duggul ci gouvernement bi.
lu mu koy doyee. Waaw.
Te yor na lu ne gàññe.
Waaw, am na yu bari yoo xam ne am na ñoo xam ne dañ leen a soxla pour que am ñoo xam ne pour ay xibaar lañ doyee ci ñoom. Mais ñooñu ñëpp tamit waruñoo génn. Tey ji mën nañu wax ne diw bul génn, c'est parce que peut-être dafa am ay information yu mu war a yuñ ko war a laaj wala dafa am ay laaj yu mu war a tontu. Waaw.
Ok. Mais ci suuf it dégg naa am na ñu joxe de.
Mën na wax.
Am na ñuy roccee ko dem di yoole, am ñuy joxe ji.
Waaw, lu ne day nekk. Ah, am na ñoo xam ne dañu bëgg a suturaal seen bopp.
Waaw, dem joxe ji.
Parce que xam nañ ni mënuñoo rëcc. Am na ñoo xam nag dañuy gëm ni ak gàllaaj yi ñuy takk ndomba yi sëriñ bi lay wax, am na sëriñ yi dañ naan la ndomba gi boo ko takkee kenn mu ci yow dara.
Am na ku ci takk bay yaaba de moom.
Lii bokk la.
Kooku ñi mel nag takk de.
Waaye nag boo nañ xam ne nag luñ takkoon boo deful ndànk toj na. Parce que dégg nga li kii ni mu démarré. Aaya bi mu démarré.
Te demal ma départ
Kon nga diwu ba xeeñ xunu rek.
Damay bañ a Mamor.
Kon nga diwu ba xeeñ xunu rek.
Damay bañ a Mamor bàyyi.
Mais am na ku ci takk ba yaaba. Am na ku ci takk ba yaaba. Moom du sol yére bu ndaw, mu ko yére bu rëy rek lay sol.
Waaw.
Moo gën a wóor de.
Ah.
Mooy looloo gën a wóor de.
La takk ba yaaba.
Waaw.
Takk ba yaaba.
Diwu ba xeeñ xunu waaye boo ñëwee waaye bëgg nga gaaw génn bi rek.
Takk ba yaaba.